C 221. Gannaaw loolu nag lañ ko arrêté moom Ameth Ndoye. Mu nekk loo xamante ni fi ñu toll nii, Cheikh Tidiane, ñëpp ñu ngi àddu di ci jëm. Ma bàyyi la nga àddu jëm ci Cheikh Ameth Ndoye.
Ci arrestation bi.
Oui, arrestation bi.
Garde à vue bi quoi.
Waaw.
Pour l'instant garde à vue la. Donc Ameth Ndoye, li ma ciy wax du nekk loo xam ne dafay yàgg daal. Parce que enquête bi jeexagul. Waaw, xam nga instant bi ba léegi enquête bi mu ngi continuer.
Mi ngi en cours, oui.
Waaw, xam nga dañ ko toppee ñaari mbir. Gannaaw sénégalais yëpp xam nañ lan la def bañ jàpp ko. Waaw, ñëpp xam nañ ko, donc loolu di si ñëwaat daanaka ay répétition lay doon. Mais enquête bi, li mu jot a wane ba fi ñu toog nii te ñu jàllale ko démb, mooy dafa am ñaari mbir yoo xam ne dañ ko toppee. Muy défaut de permis ak faux et usage de faux. Waaw, défaut de permis maanaam yorul woon permis. Faux et usage de faux, loolu ñu ngi koy basé wu ci attestation bi mu yoroon. Parce que dafa am ay njuumte yu baree bari yoo xam ne dafa am ci mbir mi. Boo seetloo démb ñoom seen conférence de presse bi ñu doon def, ku si mel ni Cheikh Yérim Seck dafa nier carrément ne le fait que Ameth Ndoye amul permis. Dane am na permis, mais gendarme yi ñoom ñoo jël permis bi ba pare attesté ko. Démb loolu si loolu la doon téye di ci wax, di ci argumenté. Alors que en réalité demeewul noonu. Te pourtant Ameth Ndoye mi toogoon si wetam moom xam ne demeewul, li Cheikh Yérim Seck di wax amul. Ba pare Cheikh Yérim Seck di jaxase, di jaawale gendarmerie ak police. D'ailleurs looloo tax mu ne, boo seetloo dem, mu ne seen premier combat nekkul lenn lu dul dañuy décider porter plainte contre la police sénégalaise. Loolu la Cheikh Yérim Seck wax dem, neen seen premier combat ci seen mouvement bi 2DL mooy dañuy porter plainte contre la police sénégalaise. Léegi police lu mu leen def? Xam nga bu fekkoon réew mi jamono ji ma xew nii ci régime bu bees, bu fekkoon indépendance de la justice amul jamono jii nii, démb Cheikh Yérim Seck fi mu paree noonu, balaa mujj bi seen kër, police jël na ko yóbbu, comme ni ñu def Ameth Ndoye dañ koy def, parce que dafa tuumal police ba pare ne da leen di porter plainte, alors que gendarmerie moo arrêté Ameth Ndoye. Yow ñu arrêté le lundi le 21 lañ la nga def infraction bi le 21. Nga def infraction bi aux alentours de 11 heures.
11 heures, 12 heures, oui.
Très bien, nga def infraction bi. Léegi yow yoroo permis, mais yeneen nga attestation nga yor. Léegi ñoom nangul nañ la ne attestation nga yor pour l'instant. Yow nga ne permis bi mu ngi seen kër. Ñu may la pour nga dem seen kër indi permis bi. Nga dem di dem ay ITV, dem ay plateau di xaste bay jooy. Après si le Sénégalais yi bari comprendre jooy yi mu doon jooy nekkul woon jooyu ay Ousmane Sonko ay lii, ndekete li mu def la doon xalaat, parce que xam ne ne yoon dina tegu ci kawam. Ba pare il se permet démb tamit mu demaat di defaat yeneen déclaration, alors que gendarmerie ñoom ñu ngi lay xaar pour nga ñëw indi leen permis bi. Léegi indi woo permis bi.
Da doon dénkaane.
Indi woo permis, waaw, lu muy dénkaane, indi woo permis bi ba yoon nag ñëw bi nga pare yoon jël si la yóbbu la. Léegi nag li ñu génne muy défaut de permis boobu noonu noonu noonu. Bu fekkee lu am la. Bu fekkee lu am la, doy na waar trop, dina doy waar ci kawam. Parce que yoon dafa aaye loolu.
Kan moo defar loolu?
Waaw, boo jëlee la loi 2002 30 portant code de la route, te kii promulgué ko ce président ba woon Ablaye Wade.
Ablaye Wade.
En 2002. Xam nga ñan ñoo ko opté woon? Assemblée nationale le 12 décembre 2002. Loi boobu xam nga lan la wax? Article premier. Dane toute personne qui aura conduit un véhicule à moteur, déglul bu baax de, un véhicule à moteur sans être titulaire du permis de conduire valable. Comprendre, yaa ngi dégg? Valable par rapport ak yow véhicule bi nga yor. Est-ce que yaa ngi comprendre baax?
Bien sûr.
Maanaam boo amul yow boo amul permis boo xam ne dafa valable par rapport ak yow oto bi nga yor, dafa am daan yuy tegu ca kaw. Ban daan mooy tegu ca kaw? Nee na emprisonnement de 6 mois à 2 ans.
Kon moom risqué na 6 mois ba 2 ans.
Des na amende de 20 000 francs à 500 000. Loolu xam nga lan la? Mooy article premier du code de la route. Loolu la, mooy képp koo xam ne day dawal oto te yow yoroo permis.
6 mois.
Permis bu valable par rapport ak yow ak catégorie oto bi nga yor, te yoroo permis par rapport ak catégorie oto bi nga yor, suñ la yoon bu la tegee loxo, daan yooyu mën naa tegu ca kaw 6 mois ba 2 ans, mais du dépasser 2 ans.
D'accord, ak amende.
Ak amende bi ma la wax. Mais des na beneen.
Ban la?
Faux et usage de faux. Parce que faux et usage de faux, article 137 code pénal da koy bañ. Faux et usage de faux.
Faux usage de faux, lan nga ciy jàngat foofu? Maanaam moo xam attestation boo xam dañ koo falsifié, valable, ñu def ci tamponné ko, def ci tout ça, yaakaar ne lu valable alors que valable. Exemple ci moom ci cas.
Donc moom kon Loolu moom est-ce que loolu fautam la?
usage de faux. Loolu maa ngi ciy ñëw après. Mais yow yaa ko bëgg a def, yaa ko dem sàkku ji. Nan ngay xamee ne lii valable nga koy jël di ko utiliser? Dañ waxante dëgg.
Tak ko defaral fu moom fu mu ne fu mu toll?
Waaw, loolu xam nga, il paraît que police bu Médina lañ ci def. Enquête bi, nee naa la sànq ba léegi, nee naa la enquête bi jeexagul. Comme enquête bu jeexagul, ñoom police fii ak 48 heures, parce que garde à vue bi après mën nañ ko renouveler. Dinañ ci am lu ñu leer. Parce que enquête tant que jeexagul, mooy infraction yi xam ne moom moo dal sa kaw. Soit infraction yi mën na yokk comme mën na wàññeeku. Maanaam tey xam nga ñaar infraction lañ ko wax. Léegi mën nañ dem ba ci biir fii ak enquête bi di jeex, ñu ne léegi trois infractions la. Parce que boo seetloo infraction bi, waxuñu non port de la ceinture. Boole ñu ko ci infraction yi ñu mujjee génn. Mën nañ dem ba ci biir ñu indi trois infractions, comme mën nañ ko wàññi mu nekk une seule infraction. Comprendre?
Oui.
Mais faux et usage de faux, bu fekkee am na. Bu fekkee dañ décider ne lii moo am, ba juge bi d'accord ne lii moo am. Condamnation bi ba léegi article 137 bi ma la wax nii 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 nii. Maanaam amende bi mën na nekk 6 mois ba 3 ans ci condamnation prison. Xam nga fee nee naa la le fait que Défaut de permis bi 6 mois ba 2 ans.
6 mois. Ba 2 ans.
Mais faux usage de faux mën na nekk 6 mois ba 3 ans. Amende bi même la, maanaam 20 000 ba 500 000. Mais li ci gën a doy waar, xam nga lan la?
Lu ci gën a doy waar ci?
Kay, li ci gën a doy waar mooy juge bi su ko neexee mu évoqué article 34 du code pénal. Xam nga article 34 du code pénal, ñëpp xam nañ ko, mooy lan? La perte des droits civiques, maanaam dootul éligible pendant 5 ans bu dee ci cas bi. Moo tax mu ne la cas bi dafa complexe.
Dootul éligible.
Du éligible.
Dootul mën a dem ci plateau yi.
Déedéet.
Dootul mën a génnati.
Dootul mën a voter, dootul mën a voter. Li nga ci gën a jàpp mooy dootul mën a voter.
D'accord, kon loolu lépp mu ngi koy xaar moom Ahmed.
Loolu yëpp mu ngi ci biir, mais pour l'instant kenn mënu la wax ne nii la demeegul, parce que enquête bi jeexagul. Mooy li ma la wax sànq. Mën nañ dem ba ci biir, infraction yi koy toppee yokk wala mu wàññeeku. Waaw, mais beneen affaire.
Beneen affaire ban?
Xam nga lan moo tax enquête bi mënagul tëj pour l'instant? Parce que il paraît que attestation bi mu yor moom, sànq wax na, génn na benn poste. Moom accepté na ne moom da doon dawal sans permis, mais attestation la yoroon boo xam ne reconnue par la police. Moom moo ko wax, moom moo ko bind.
Waaw, attestation lañ ko fekkee.
Waaw, reconnu par la police. Il paraît que attestation boobu, police Médina moo ne ci kaw, c'est en tête bi. Léegi nag dinañ vérifier, gendarmerie dinañ vérifier ndax attestation boobu lu valable la wala valable. Te bu valable mooy Ameth Ndoye yoo ka am dina gën a metti.
Nga ni ma, nga ni ma.
Bu fekkee valable na, est-ce que xam ne bu fekkee attestation bi ñu ko jox, xam nga attestation bi lan faux usage de faux bi, xam nga lan la? Mooy dañ ne attestation bi, numéro de permis bi ci nekk dañ ko attribuer keneen.
Waaw, ñu nii moomu ko, keneen ko moom.
Très bien, ñu ne numéro bi ci ne, maanaam numéro permis bi nekk ci attestation bi dañ ko attribuer keneen, maanaam du moom moo ko moom. Loolu mooy usage de faux. Loolu mooy usage de faux. Mais faux bi mooy lan? Mooy ñu ne attestation bi baaxul. Mais bu fekkee attestation bi baax na, autrement dit que ne bu fekkee police Médina moo ko defar, ñu ne attestation bi baax na, kon nekkatul usage de faux, mi nekkatul faux et usage de faux, mais usage de faux la. Xam nga comprendre nga li may wax?
Bu baax a baax a baax.
Bu fekkee attestation bi lu baax la. Maanaam le fait que mu ne attestation bi lu baax la parce que elle est reconnue par la police nationale de ce pays, autrement dit que ne police accepté na ko, yoon accepté na ko, donc nekkatul faux mais usage de faux. Lan mooy usage de faux? Faux mooy dañ ne numéro bi ci nekk du numéro permis, mais bu fekkee attestation bi baaxul, numéro bi moomu ko. Mooy faux et usage de faux, te boobaa du baax ci moom. Te képp ku ci complice moom am nga problème.
Ah.
Waaw, ku ci taxe affaire administration. Nday asu ma ñëw bindal la nii, wala yow man ma nekk sa directeur général, yow nga falsifié, jël sama tampon dóor dem yóbbu. Non, am nga problème. Ku ci laal di nga am problème.
Kon donc fii ak suba, fii ak ngoon mën nañu ci dégg ni leneen.
Waaw, ma enquête bi xaar mu ngi poursuivre, jeexagul, di nga dégg, mën nga dégg leneen de.
Papa Cheikh, am na ñoo xam ne nee na dañ ko tooñ de fi ñu tolloo, d'après li Cheikh Tidiane wax ni yëpp, nee na ñoom Ahmed dañ ko tooñ, dañ ko jaay doole, yóbbu ko ci kaso bi.
Non, xam nga man fi mu nekk nii damay bëgg a jaaxle ci Sénégal quoi. Parce que dafa mel ni ñaari Sénégal moo am léegi.
Ñaari Sénégal.
Waaw, parce que tout le monde sait que ni chauffeurs yi ñi ngi def ay choc ci tali bi. Ñi ngi def ay dégâts, ñi ngi def lépp. Ñu leen di jël, di leen di retirer seen permis, di leen bindal ay attestation. Yaa ngi di ci def seen numéro permis de conduire. Te kenn du ko dégg. Di leen tëj ay 6 mois, di leen yóbbu ay commission. Yaa ngi dégg. Mais Ameth Ndoye, yaa ngi dégg, def infraction. Ñu gendarmerie ñëw di wax ak moom, di ko jël. Mu bëgg xëy suba par exemple Sénégal gi yëpp di ci wax. Loolu c'est très dangereux pour un pays.
Loolu war nañ see teel a jóg. Ameth Ndoye moog nit ñi ñoo yem, dañ koy boole ci nit ñi, boole ko ci Sénégalais yi. Bu defee lu dul yoon ak ku manti doon, dana lay teg ci li nga xam ne du yoon. Mais li ñu def démb mook Cheikh Yérim, vraiment nekk na la nga xam ni bu doon réew mu normal rek la, réew ma nga xam ne par exemple démocratie dafay dox carrément. Mais nag vu la situation bi ñu toll, nga xam ne par exemple réew mi dafa am fu mu toll ba nga xam ni loi yu bëree ba dañ ko war a changé waat. Moo tax ñuy waxee nii. Mais Cheikh Yérim li mu wax démb, ba yëkkati attestation ba nga xam ni c'est faux. Yaa ngi dégg mu ciy wax ak benn rapport ba nga xam ne bu faux la. Mu ciy wax. Te gendarmerie def ko, mu naan police. En même temps di porte plainte police. En même temps aussi tamit attestation bi am beneen numéro permis ba nga xam ne du permis Ameth Ndoye, ça veut dire que Ameth Ndoye amul permis. Léegi nag ñu bëgg a taxaw ci kaw nit ñi naan bëgg a indiwaat beneen affaire.
Nee nañ dañ ko politiser fi ñu toll nii. Affaire de politique la, parce que dafay sànni gouvernement bi ay xeex, ñi naan lim koy sànni Ameth Ndoye de dafay déranger Ameth Ndoye, ay dëgg la leen di wax. Moo tax fi ñu toll dañ ko bëgg a malmené, yóbbu ko ci kaso bi, comme ni ñu def Bougane, comme ni ñu def ñeneen ak ñeneen.
Non, gis nga réew mi dafa toll fa nga xam ne fi mu nekk nii, képp ku ñëw ci la nga xam ne par exemple du yoon, Yàllaa lay weer. Ñun Yàlla dafa am lu nu baaxee.
Muy lan?
Waaw, mooy que boo gisee ni réew mi fi réew mi toll woon ak ni Yàlla indi changé réew mi, indi ay doomu aadama jox leen réew mi ak fan jaar ak fan leen jëlee ba jox leen réew mi. Am na la nga xam ne boo fi nekkee, boo bëggee nekk ci réew mi ba koo doxalaat, Yàlla moo lay weer. Ñi commencé di jéem a jàppaat réew mi ba ko yóbbuwaat fa mu nekkoon ñëpp, Yàlla du ci d'accord. Kooku ku xam dara nga baa nga xam tuuti di nga xam ni loolu mënatu la ne. Lu waxante dëgg. Gis nga gaa ñi nga xam ne par exemple dañoo jóg pour wax. Ñoom ñëpp j'espère que ni danañ mujj toogaat normal. Parce que réew mi bëggul loolu. Réew mi li mu ak li mu soxla fi mu nekk nii.
Mooy lan?
Mooy jub, jubal, jubbanti. Ñun ñëpp ñu ànd ci. Nekk ay vrai patriote. Liggéeyal réew mi, ku nekk am ci la nga ca war a am, ku nekk tedd ci la nga ca war a teddee. Loi yëpp nekk benn, ku ci def infraction ñu xool ni lay toppee, kun ci war a jéggal jéggal la, kun ci war a daan tamit ñu daan la, mais yéene ñëpp jàmm. Mais ay nit toog di imposer, di attaquer la police, di attaquer la gendarmerie, di def li leen neex, yaakaar ni ñoom ñoo yor réew mi te ñoom ils sont minoritaires. Yaa ngi dégg, ñooñu vraiment bu fekkoon ne démocratie rek la dootuñu wax. Ameth Ndoye nag moom, lu taxoon muy jooy xam na ko, parce que xam na ni amul permis.
Ah, loolu la doon jooy.
Loolu la doon jooy.
D'accord, ñàkk permis
bi. Gis nga boo yoree oto di dawal te yoroo permis ba def infraction, foofa ngay xamee ni permis baax na. Ameth Ndoye li ko dal lépp ñàkk permis la ak faux boobu mu def. Waaw, parce que attestation, parce que gars yi tey bi ñu demee ba vérifier, c'est au niveau du service des mines. Xool na numéro permis bi xam ne Ameth Ndoye moomu ko. Voilà.
D'accord.
Te loolu gendarmerie moo ko def. Kale nag moom toog fële naan police police, damay porter plainte police. Mooy li sa waay wax, parce que bu fekkoon te ni Tollu réew mi fi mu nekk dafa toll ci maslaa, mais après dina jubbantiku de.
Cheikh Yérim.
Bu du woon loolu fa lañ koy fekk ni ko kaay, li nga wax foo ko teg. Waaw, donc nag dañuy gën a mën a taxaw ci réew mi. Pour jéem a taxawal sunum réew. Pour réew mi mën a dox, ñëpp bokk yem ci. Ñëpp bokk amandoo ci lañ ca war a am, ku ci nekk ak ses responsabilités, Yàlla dénk la ko nga mën koy doxal pour réew mi. Waaw, ñun ci loolu la ñuy woote.
Ci loolu la ñuy woote.
Waaw, léegi yow Ndeye Astou, man li may yokk foofu mooy.
Mooy lan?
Maa ngi fàttaliku bi ma nekkee université Léa. Donc xam nga dañ doon def droit, dañ doon jàng droit. Maa ngi fàttaliku juriste bi, professeur Mounirou Sy. Moo njëkkoon a yor, après maître Fatou bi xam ne man maay interprète am en anglais fi mu ne nii. Yoroon ñoom ñaar ñëpp dañu jàngaloon benn expression bu latine.
Muy lan?
Waaw, te ci wàllum droit la bu am solo. Mooy lan? Nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude. C'est-à-dire qu'on ne peut pas utiliser en sa faveur une faute qu'on a commise. Maanaam yow nga def infraction ba pare, après retourner di victimiser wu, naan dañ laa tooñ, dañ laa lii, dañ laa bëgg, dañ ko politiser, te yow yaa def infraction. Mooy nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude. Maanaam yow yaa def dara loo xam ne yoon dala ciy topp ba pare. Nga retourner def ko combat naan dañ maa xeex, maa nekk ci dëgg, nangam nangam. Loolu dal na, non seulement dal na Ameth Ndoye, mais aussi dal na Bougane Gueye. Ñoom ñaar ñëpp, nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude. Ameth Ndoye démb bi muy toog di déglu Cheikh Yérim Seck, xam na ne Cheikh Yérim Seck li muy wax dara amu ci.
Mais bu fekkee ne loolu la wax Cheikh Yérim nag. Bu fekkee ne Ameth nettaliwul Cheikh Yérim na mu demee, mu ñëw wax Cheikh Yérim, Cheikh Yérim aussi wax ci loolu.
Cheikh Yérim Seck daf leen di utiliser.
Cheikh Yérim day utiliser Ameth Ndoye.
daf leen Da ñoom ñëpp du mu am rek, maa ngi ñëw si ñoom seen mouvement bi, da leen di utiliser parce que xam na ne ñii seen bopp yi dara amu ci. Est-ce que yéen am na benn phrase bu Cheikh Yérim Seck wax bu démb bu am solo mooy par rapport ak seen mouvement bi, nee na: "J'ai identifié des talents." Yéen di leen bàyyi xel Cheikh Yérim Seck buy wax.
2DL bi, muy devoir, démocratie, liberté. Pour ñu xam ñan ñooy composants yi, maanaam ñan ñoo ko composé. Dégg leen déglu Cheikh Yérim Seck li muy wax: un mot n'a de sens que dans son contexte. Dégg leen déglu par rapport ak contexte bi ak réew mi fi mu toll. J'ai identifié des talents. Mu teg ci lan? Mu ne seen groupe bi, mu ne c'est une agrégation de compétences, de parcours et d'expérience. Loolu Cheikh Yérim Seck mooy wax nii. Léegi il a identifié des talents. Ñun ñooy talents yi? Ñu toog di xaar ku ne muy lim Abdou Nguer.
Talent yi, ci talent yi la bokk.
Waaw, ñu ne ko joxel profession bi. Boo seetloo sax démb, bu ne Abdou Nguer xamul lan la ci teg, ban profession la ciy teg, nga xam ne kooku identifié wul dara. Mu ne lan? Abdou Nguer, maa ngi gis kenn di ko dee pour mu wax, mu ne influenceur. Influenceur profession la. Influenceur, teg ci lan? Xamatul lu mu ci teg, mu ne activiste. Ñu ne déet, mu ne Abou Diallo. Abou Diallo mi xam ne wérul, ñu yaakaar ne lu ne la ci teg, mu naan militant religieux. Lan mooy militant religieux?
Ci diine gi la
Mu créé yëfi boppam. Mu teg si kan? Ameth Ndoye. Ne homme de média. Léegi trois yooyu laa lay jëlal, trois yooyu yëpp ay trois personnes la yoo xam ne amuñu mainmise ci développement réew mi, kenn xamu ci lan mooy économie, masuñu la wax lan mooy économie, lan lañ mañ toog ci télé bi di saagaate, di wax waxi dof, nekk ay manipulateur. Loolu la ñooñu la Cheikh Yérim Seck ne dafa identifier ay talent am. Loo tax mu teg kuréel bi ñuy wooyee 2DL, devoir, démocratie, liberté, ba pare nax leen.
Nax leen ñoom ñooñu.
Waaw kay, déglul. Devoir, démocratie, liberté. Ñoom, est-ce que xam nañ seeni devoir? Xamuñu seeni devoir. Deuxièmement, démocratie et liberté, ñoom fañ toog démb amul démocratie, amul liberté. Wax ma la moo tax.
Lu tax?
Waaw kay, fañ toog démb amul démocratie, amul liberté. Lan moo tax? Cheikh Yérim Seck moo toog, jël kàddu, wax ba pare ne dañuy jox la parole à Cheikh Thiam, mi xam ne moom mooy nekk administrateur. Fekk micro yaa ngi tegu, micro yi journalistes yi teg nañ, organe de presse teg nañ seeni micro.
Xuloo ba.
Ahmed Ndoye, xam nga leen, ils ne sont pas intelligents. Parce que xamul ne micro yi tegu ci table ji, ñun ñii seetaan en direct, loo leen wax dañ koy dégg.
Kenn waru ko jëlaat.
Pour ñoom micro bi ñu yor nii rek, xam ne am nañ sono bi seen wet, speaker bi, lu ñu wax ñoom nañ ko dégg. Pour ñoom micro yi ñu teg fii, ñoom comme ñoom dégguñu wala ñiy toog ci audience bi dégguñu rek, ñiy seetaan duñ dégg. Loolu la ñàkk xel te de il est malin, day teg xel. Mais amul xel. Bi ko Ameth Ndoye ne ko pour journaliste yi déplacer micro yi dafay metti. Pour moom Cheikh Yérim Seck, pour mu pousse Cheikh Thiam ñëw toog ci place am. Pour mën a jàllale li mu jàll. Lan la ko wax? Non, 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 ici c'est moi le chef.
Yaa ko dégg.
Waaw, maa ko dégg, bàyyi ma tegal la ko.
Yaa ko dégg.
Bàyyi ma tegal la ko pour ñun ñi dégguñu.
Yaa dégg loolu.
Bàyyi ma tegal la ko pour ñun dégguñu.
Ay, tegal ma ma dégg.
Parce que amul ay caaxaan.
Ayca.
Ñun li ñuy indi ci réew mi duñu parti politique. Man duma chef. Dañoo ànd ñun ñëpp créer plateforme bi ci biir citoyenneté Sénégal.
Déglul, déglul fi muy waxee ne man maa
Ay sénégalais.
Micro yi day metti pour la presse.
Non, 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 man je suis le chef, je ne non, yóbbu leen ko fële. Moom la.
Loolu ñëpp ko dégg, maanaam contradiction yi Yérim di def, loolay wane Yérim amul xel. Yérim manipulateur la. Yow nan ngay jàkkaarloo yow say collaborateur nga toog. Ngay woote ne mouvement boo xam ne kenn jiitewul kenn. Ñu mën ko woowee société civile. Nga jàkkaarloo ñoom di gëmloo ñoom ñi toog. Ñoom ñu lay dégg, ngay gëmloo Ameth Ndoye ne ko fii man maay chef, man maay patron bi, man maay dogal. Léegi en argumentant, yow bi ngay argumenté, nga ne je ne suis pas un chef mais je suis un leader. Wala fii amul chef, man leader moo fi am. Te man maay leader bi. Nga xam ne kooku du nit, amul xel. Ba pare bëgg leen utiliser. Ñoom nag bu nooyee bopp, comme li dal Ameth Ndoye mën na leen dal ñoom ñëpp. Parce que da leen di bàyyi ñoom ñi soit ñuy wax ba dugal seen bopp. Ku ci mel ni article 80 mën na leen dal, maanaam offense au chef de l'État. Mën nañ wax ba dugg ci yooyu parce que jànguñu, ñoom ñooñu ñëpp jànguñu. Léegi Yérim moo leen ëpp xel, da leen utiliser, dugal leen ci mouvement boobu, naan leen wax leen fii, dem leen télé bi ngeen wax fi, bu dikkee ñoom ñu dem di wax lu ëpp. La preuve mu ngi nii, moom moo gën a dugal Ameth Ndoye. Est-ce que xam ngeen loolu?
Moom Yérim Seck.
Yérim moo gën a dugal Ameth Ndoye parce que déclaration démb bee tax. La preuve, gendarmerie ñoom fan lañ fekk Ameth Ndoye? Bi mu conférence bi mu jeexee lañ fekk ci wetu hôtel bi jël ko. Déclaration bi Yérim def, boo seetlu Ameth Ndoye démb da doon yërëmtalu rek, même bi muy wax sax, non, Ameth Ndoye ndeke day du dara, même bi muy wax. Da ngay gis lan lay wax, nañ respecté waaw ñi fi Yàlla jiital, muy président de la République ak premier ministre, pour une première fois depuis ñi biñ faloo ba léegi mu wax lu ni mel. Loolu lan nga ci jàngat? Mooy Situation bi la àttanul te mu ngi regretter lu bari. Mu ngi naan démocratie ne signifie pas wax lu dul dëgg. Démb Ameth Ndoye wax na ko. Kon tey lay door a xam lool bi am lu waree dal ci kawam, rawatina Ameth Ndoye kenn masul gis fi muy jooyee. Keroog mu toog télé di jooy, li tax mu doon jooy moo ko xam, ndekete lii la. Léegi Yérim nag ni mu ko dugalee, parce que Ameth Ndoye cas bi waxu ci, avancé wu ci bu baax dem ci déclaration.
Oui, dafa limité wu démb.
Mais Yérim moo ci avancé, jël document yi, attestation yi, ba pare wax lu gravissime. Mooy lan? Nga ni policiers yi dañoo jël permis bañ mu assister à la rencontre. Ça, c'est gravissime. Mu ne dañoo jël permis bi bañ mu ñëw ci seen jotaay bi ñu doon woote dem. Maanaam dañoo nangu permis Ameth Ndoye pour bëgg ko empêcher mu ñëw assister à la rencontre. Xoolal wax jooju, alors que yow ki ngay gaasal lool amul sax permis, wala bu amee permis boobu ba léegi mën koo génn. 21 ba 23 mënoo indi permis, bañ jël si la ba fi ñu toog le 24 wala le 25 buy jot, indi woo permis teg ci table ji. Yérim moo koy dugal ba pare te toog këram. Te indépendance de la justice bu amul woon ci réew mi ci régime bii, Yérim démb du dugg këram, parce que police dina ko jël ne ko coppet yóbbu, ne ko yow nii nga ne un ne nga da ngay porter plainte contre la police nationale, foo ko teg? Deuxièmement, gendarmerie xëcc ko indi ko ne ko yow yaa ne Ameth Ndoye dañoo récupérer permis am bañ mu assister à la rencontre, loolu foo ko teg ak permis bi anam?
Du ñàkk ni dañ ko Du ñàkk ay ca tonton Cheikh, bu fekkee ni amoo loo ci dolli, ñu avancer rapidement ci beneen point.
Waaw kay.
C'est que si kaawu Yérim rek. Yérim moom, tout le monde sait que ni manipulateur la. Li muy jéem a def nii. Ah, bu fekkee ne dafa ñeme li muy def, na créer parti politique dugg ci biir langue gi. Parce que ni muy opposé wu fi mu nekk nii, parti leader parti yi sax opposé wuñ ko. Mais aussi tey boo gisee mouvement bi mu teg ak ñi mu ko àndal, xam ne mouvement bi.